Yéen kay ñand cekk Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca benn bés benn waay ñaari dogalu ataniki tey ji ci tribunal bu Ndakaaru ba ca Abuja ñeel mbir Ousmane Sonko. Bés bi la journée lépp kay ngi xewee diggante tribunal bu Ndakaaru ci Cour suprême ak ci cour de justice bu CEDEAO ca Abuja. Lii moom nday mi léegi Ousmane Sonko ca Cap Manuel ga mu nekk la yëkkatee kàddoom dëgg la lay wax, ndaxte moom maire bu Ziguinchor nee na bëgg-bëggam daal mooy askanu Sénégal gépp résister taxaw tem laa lay wax ni. Yëglekaay bi nag jamono jooju nag waa Yewwi Askan Wi yeewu nañu ba noppi yeewee ko teg ci, ndaxte nee nañu tey ji nag muy taw muy naaj wala muy ngelaw dañuy fas yéene marche fépp ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ba mu daj fépp ci réew mi. Même bu dee préfet bu Ndakaaru daa gàntal seen manifestation bi ci Ndakaaru, gouverneur u Ndakaaru jël dogal tere fépp laa lay wax ni ci biir Ndakaaru capitale bu Sénégal dawal moto yu ba ci jaay carburant ci détail laa lay wax ni. Bés bi la journée nga yëg nga ñàkk yëg cadre Casamance yi ñoom ñëpp ñoo ngay sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu bàyyi seen maire bi di Ousmane Sonko. Abi Fall nekkoon fi directeur général bu daaf nee na ci bés bi le jour te noon Thiendella Fall ginnaaw coow li ko mbamb ci réew mi du leen lu dul koo xam ne daa bëgg a gàddaay postam li tax daal taxawaayam bi. Point actu libération yéene kaay ak laas ni waaye Yewwi Askan Wi ak waa Lakos kay ñoom ñëpp nee nañu tey ji dañuy fas yéene amal manifestation fépp ci Ndakaaru capitale bu Sénégal, waaye manifestation yi nag du yem rek ci Ndakaaru ndax fépp ci réew mi daal lañ koy amal ngir sàkku ak yelleef Ousmane Sonko yi ñuy salfaañe mu jeex tàkk ci réew mi, waaye tam ñu bàyyi ko mu bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Le Quotidien Ousmane Sonko ki tey lañu xam dëgg bokkam am de ci élection présidentielle yu dëgg ma ci 2024 yi, ndaxte moom maire bu Ziguinchor tey lay gindeeku dëgg laa lay wax ni ci kanam ëttu àttekaay bu tribunal bu Ndakaaru di Cour suprême ak cour de justice bu CEDEAO ngir ñu xam dëgg lan mooy taxawaayam daal ci élection yi. Walf Fadjri ne aljuma tey gi daal fenn du sedd déedéet, ndax moo xam ci Ndakaaru ba ci biir réew mi gars yi nee nañu fépp la ñuy fatt amal manifestation gu rëy ngir fësal seen jàppale jëm ci Ousmane Sonko. Sur Quotidien réew mi kay waxtu yi kenn noyu ndax noyu yëpp aju ginnaaw atte ñuy xaar ci Ndakaaru ba ci Abuja. Yëgle kaay bi ne ci Ndakaaru capitale bu Sénégal fépp gouverneur bi nag nee na tere na fi jaayam carburant ci détail ci aljuma tey ji ba 30 fan ci weeru novembre gi ñu nekk. Ñu ne déet na waaye waa Dakar dem dikk nag dakkal dem beeg dikk bi ci Ndakaaru ba ci biir réew mi, ndaxte nee nañu tey ji benn bis du génn, ndaxte moom maire bu Ziguinchor nee na xeex bi nag du xeexam, xeexu askan wi la ngir seen ëllëg ñoo ngi ci Sénégal. Les économies Ndakaaru kay capitale bu Sénégal ba ci fépp ci Sénégal tey jii daal koom xalu ndéer, ndax waxtu wu ne mën naa jax-jaxi laa lay wax ni ginnaaw ay préfet bu Ndakaaru, waaye gars yi nee nañu dañuy manifester par la force doole mbaam. Yëgle kaay bi ne aljuma tey jii nag école yi yëpp tëj, bis yu taxaw demul dikkul, am ay diwaan yoo xam ne nag ay comité la ñuy def ngir bañ ñu songu seen quartier yi, looloo tax ñu taxaw tem ngir aar seen commune yi. Vox Populi ne tey lu bésub dëgg ci maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko, waaye muy ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ba ci fépp ci Sénégal tey dara du sedd déedéet, ndax ci aljuma tey ji la ñuy baatarawaat carte gi ngir xam dëgg moom Ousmane Sonko dina bokk am jël ci élection yu dëgmal. GP Quotidien ginnaaw coow li ne xuus ci réew mi, forum du justiciable na ma ngay sàkku ci acteurs yi yëpp ci lépp lu tëggoo ci ëttu attekaay daal ñu nangu ko. Source ne waxtu woonu état bu Sénégal daal ma ngay waajal boppam dëgg laa lay wax, ndax am na ay oto blindé yoo xam ne ñu nga bàyyeekoo Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ñoom ñëpp dikk fii ci Ndakaaru capitale bu Sénégal. Ñu dem ca Ndukumaan ak ngan la fa njiitu réew mi Macky Sall amaloon niki démb. Le Soleil ne ginnaaw Kédougou Kaolack moom njiitu réew Macky Sall ma ngoon démb ca Kaffrine te digg na fa 700 milliards diggante 2024 jàpp 2026. La Tribune nekkay moom njiitu réew mi Macky Sall daanaka lu jege 2000 milliards la digg ci Sénégal gi laa lay wax nii, te loolee lépp nag boo saaganee dara du ci am. Waaye déet waay, critique ne njiitu réew Macky Sall kay inauguré na sphère administrative bu Kaffrine, te sphère bi moom président Macky Sall lañ ko dippee, te 9 milliards suñu koppar lañ ci dugal ci tabax gi, te moom Macky Sall mi ñuy dippee sphère bi ni ki démb foofu la fanaan. Les Échos ne ginnaaw ngan li mu amal démb ca Kaffrine moom njiitu réew mi Macky Sall daloon na fa njukkal bu baax a baax ministre maire bu Kaffrine Abdoulaye Seydou Sow ginnaaw taxawaay wu rëy bu mu fa amal. Yëgle kaay ba ne moom Abdoulaye Seydou Sow kay ak ay triomphal la jagleen njiitu réew Macky Sall démb ca dikkam ca Kaffrine ba noppi promettre ko loyauté à vie. Vox Populi ne Abdoulaye Seydou Sow kay démb dignité ak mobilisation wu rëy ak engagement ak loyauté lépp la boole jagleel ko njiitu réew mi Macky Sall. Le Tour Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw Kaffrine démb tey ji nag ma nga ca Fatick te fale julee àjjuma bu noppee nag amal inauguration foofee laata mu fay samp conseil présidentiel, te dina fa amal nag ay audience ak responsable politique yëpp laa lay wax nii. Bés bi la journée 30 signataire ak benn bokk na ca Ndiaga Sylla ñoo song décret Macky Sall bi jëm ci Sénat bi. La Tribune ne ginnaaw déclaration bi nga xam ne demee Sénégal def nañ ko, réseau des universitaires républicains ci njiitalu professeur Moussa Baldé ministre de l'enseignement supérieur ñoo ngay tontu bu baax a baax, ndaxte moom Moussa Baldé ak i gaayam nee nañu gaay yi nag ay politiciens yu laqatu lañu, ñu ne déet na waay ay borom xam-xam lañ yoo xam ne amuñu benn mbooloo rax ci dolli dañoo xiif lool nguur li waral seen génn gi ñoom waa demee Sénégal. Laas ne professeur Moussa Baldé kay ministre de l'enseignement supérieur dañ na ci ànd waa demee Sénégal ginnaaw seen sàkkuteef ngir dëkk boo xam ne day am état de droit ak démocratie bu taxaw tem laa lay wax ni, ndax professeur Moussa Baldé ak i naataangoom yëpp nee nañu li gaay yi di sàkku ci réew mi am na fi ba noppi, li am ba des mooy gaay yi nañu tëj seen làmmiñ. Ñu tëji L'As Quotidien fekk fa candidat bu PUR Aliou Mamadou Dia muy wax ci Ousmane Sonko, wax ci Serigne Moustapha Sy, wax ci Cheikh Tidiane Youm, ci programme bu PUR jagleel askanu Sénégal ci élection yi lé ba ci parrainage yi ak ci rapport élection yi nga xam ne yenn ci gaay yi koy yëkkati benn par benn.
Ci réew mi lépp moom Aliou Mamadou Dia, candidat bu PUR, dem na ci ba jeex takk la lay wax. L'Observateur na benn pan nag moo bloqué intervention chirurgicale bu service urologie bu hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Yëgle kaay ba def na 3 weer ngi benn opération daal amu fa. Waay ay waay, lii tamit ba jàmm la. Walf Quotidien, 57 cas dengue moom ca Pikine, li ne tàmbali tiital lool askanu Pikine gépp la lay wax. Libération ne mooy ca mbiru Oustaz Omar Sall bi nekk waxtu yi ci institution. Tëgle kaay bi ne ki tey ji ci àjjuma gi moom Oustaz Omar Sall dina génneeku ci ëllëgëm ngir xam dëgg ndax dañ koy bàyyi bu ñibbi wala boog day des ci kaso bi. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak surlan fekk fa Lac de Guiers 2, moom le puncheur du Waalo, muy tontu si de tarkindaa bi, ndaxte nee na bu bés baa di gannaaw ëllëg ci dimanche gi ci arène nationale bu Sénégal, buy songu tarkindaa bi ci xel la koy teg, buy xeex itam ci xel la koy teg, waaye lu mënti am nee na dina ko duma, dina ko daan. Mais da ngay seet loolu rek.